Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu mboolem patriote, ñuy ziar patriote yëpp, di leen nuyu bu baax, di leen jox seen waati waaye di ñaan Yàlla jàmm ci dëkk bi te patriote yi ëppale ci. Di jagleel nuyoo le président Ousmane Sonko, di ñaan Yàlla mu dëgëral taxawaayam, Yàlla sàmm ko, Yàlla muccal ko te may ko ndam ci kaw Macky Sall ak tubaab yi ak ñëpp ñuy noonoo Sénégal nekk ci biir réew mi ak fu mu mën a doon ci àdduna. Yàlla na Ousmane Sonko am ndam seen kaw, Yàlla na askanu Sénégal am ndam ci kaw ñoo ñëpp. Ñu ngi koy ñaan nag ci barke alxuraan bu tedd bi. Gis ngeen gars yi taal nañ tribunal bi, tribunal bu Dakar, salle des archives la gars yi dem taal. Ñoom ñoo ko taal, waa APR ñoo ko taal, ñoom Farba Ngom, ñoom ñooñu, Aïssata Tall Sall ci la bokk. Aïssata Tall Sall, mënoo taxaw démb ci Assemblée nationale bi nga ne yow fu ñu la woo nga wuy si CPI sax, bu ñu leen fa wooyee ngeen wuy ji, ngeen xëy taal tribunal bu Dakar. Lu tax ngeen def ko? Lan moo tax ngeen taal tribunal bu Dakar? Lu tax ngeen taal archive yi? Yéen da ngeen di caaxaan. Waxoon nañ leen ko, neyoon nañ leen réew mii caaxaan gi fi nekk dañ ko fiy dindi. Waxoon nañ leen ko, ñun dañ leen ko wax, nëbb tuuñu, dañ leen ko wax ba mu leer nañ. Dañ leen wax ni réew mi caaxaan gi nga xamante ne moom la fi nit ñi ñenn ñi nekkee depuis boobu ba léegi, dañ ko fiy jëlee. Sénégal dafay changé, Sénégal dañ koy soppi, liggéey ko ba Sénégalais yi gis seen bopp ci seen réew, bañ fay nekkati di jaamu kenn. Tubaab bi li ñuy dindi loxoom ci réew mi, loolu dañ leen ko wax ba mu leer, ñu nëbbatuwuñu, te loolu la ñuy def. Aïssata Tall Sall, démb nga taxaw Assemblée nationale démb nga ne yow fu ñu la woo nga wuy si, waay CPI, waay tribunal international, waay na ne na na. Te bi ngay wax sax xamoo ne Macky Sall dàq na la, jëlee na la ci poste boobu nga nekk. Tey ngeen xëy dem taal tribunal bi, taal leen tribunal bi. Fu mu ne nii lépp luy preuve moom lañ koy effacé, ni Karim Wade defoon en 2011. Karim Wade, yaa ngi fàttaliku Karim Wade en 2011 bi ma xamee ne nguur gi daanu na, maanaam Abdoulaye Wade day daanu, ñu dem taal bureau Karim Wade bi. Yéen a ngi fàttaliku loolu, bureau Karim Wade bi nekkoon fële côté école Lamine Gueye. La même chose moom la waa APR def, taal nañ tribunal bu Dakar, salle des archives lañ taal. Gis naa information bi, je sais pas si dëgg la nag, mais je pense que dëgg la. Danoo taal salle des archives bu tribunal bu Dakar. Mais nag loolu génnewu leen ci de, Aïssata Tall Sall, loolu génnewu leen ci. Taal ay tribunal di jéem a effacer ay preuves, loolu moo leen ci génnewul, parce que enquête interne bu gendarmerie bi, man en tout cas man Sénégal, ah, dama leen di wax, gis ngeen problème yëpp dem na ñëw na. Man lenn moo ma ci intéressé, lenn mooy enquête interne bu gendarmerie, enquête bi nga xamante dafa tudd Moussa Fall, tudd ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Gueye, parce que lii yëpp ci ñoom la démarré, lii yëpp ci ñoo ñaar ñii la démarré, Bassirou Gueye ak Moussa Fall. Te enquête boobu ma nga CPI. Man na xam ban archive ngeen di jéem a réeral, man xaw ma ban archive ngeen di jéem a laq, c'est-à-dire ban trace ngeen di jéem a effacé, man xaw ma ko. Sénégalais yor nañ ay vidéo, yor nañ ay plainte, ay certificat de genre mort, ay certificat médical, lépp la Sénégalais yor, lépp a ngi ci Juan Branco. Man bu ngoon taaloon lu Juan Branco yor sax, man a d'accord. Bu fekkoon li Juan Branco yor ngeen récupérer taal ko, ngeen mën a effacer ay preuve. Ban preuve ngeen di effacer? Hein, ban preuve ngeen di effacer? Mais loolu dinañ si dellusiwaat ci façon bu gën a yaatu, parce que fu mu ne nii xam nañ ni jeex na. Fu mu ne nii dootuñu nelawati, nelawutuñu. Moo tax ñu dem taal tribunal bi. Ñoom ñoo ko taal, ah, waa APR ñoo taal tribunal bi. Voilà,